Mbaa jël nga sa péngu coronavirus? Su nekkee jëlaaguloo ko, kon fexeel nga dem jëli ko. Tardewul.
Get vaccine.
If you want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world, Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services that are second to none. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics.
Leen ñu jëli ko. Vaccine bi ñu doon xaar. Kaay leen ñu jëli ko. Mooy li ñuy aar.
Good news, good news, good news. Docteur yi ñu ne
moo ñuy aare, waaw.
Ñu am 12 years ak li ci tegu, mu ne ñoo dem jël péngu coronavirus.
Ko caaxaane, du ay caaxaan.
Kon génn leen ngeen dem jël péngu coronavirus.
Kaay leen ñu jëli ko. Mooy li ñuy aar.
The long-awaited multi-million dollar and first major roads and bridges under his government has on Saturday, 9th October 2021, inaugurated by President Adama Barrow. This was a historic occasion in Basse, Upper River Region. The event brought together thousands of people, including the First Lady, Madam Fatoumata Bah Barrow, and other dignitaries. This major landmark development by the Barrow government is something that the people of URR has been yearning for for decades. This $80 million project by the People's Republic of China was a grant given to the government of the Gambia following President Barrow's visit to Beijing. It could be recalled that His Excellency Adama Barrow laid the foundation stone for the 51-kilometer construction of Basse Wulli, Basse Koina Road, Passamas Crossing, Chamoin Bridge and Suduwa respectively in December 2018. This will enhance good communication between URR North and South, and as well as the socio-economic welfare and well-being of the people, and also boosting trade in the region. Honorable Minister of Works and Construction, Bai Lamin Jobe, said this project started as a campaign promise in 2016, when the president paying the roads of this country, trying to reach communities for support, and discovered that the worst roads and the most difficult communities to reach were in his backyard. This project is the fastest implementation project, and this was accomplished under extreme challenges, that is during the COVID-19 pandemic. The project generated up to 500 workers on employment, capacity building, and upskilling tradesmen. Speaking on behalf of the ambassador, Mr. Lum, Economic and Commercial Counselor of the Chinese Embassy in the Gambia, expressed sincere appreciation to the Gambian government for consistent and significant support to the project, adding that this will tremendously promote the flow of personnel, cargo and services, and also provide a powerful driving force for post-pandemic economic recovery and social integration to the Gambia and the surrounding region.
On behalf of the President, His Excellency President Adama Barrow thanked the President of the People's Republic of China and the Chinese government for their strong support and assistance to the economic and social development of the Gambia. He added that the project symbolizes a new era for the nation and it is a critical part of ongoing national efforts to enhance transportation network and boost agriculture, trade and investment activities. And Waaw, mbokk yi rek, ba tey rek, ñu ngi fii nii tey di waaj a gis President Adama Barrow inaugurate lu nekk Basse Wulli bridge bi. Tey nag maa ngi fii nii ak Dudu Jah, moom tamit mu ngi si biir fii nii pour moom tamit mu teewale foo xam ñoo xam ne ñoo nekk APRC. Di la nuyu rek, Dudu.
Jërëjëf, maa ngi leen a fay, di leen sant, di leen gërëm seen liggéey bu rafet.
Tey ñëw nañ ñu fekk la fii tey, ñu waaj a gis President Adama Barrow muy inaugurate first ever project boo xam ne administration am bi boobu la am. Tey yéen nag ngeen faral di def coalition ak President Adama Barrow. How do you feel today?
Xanaa kontaante ak mbégte ngir nguur bu nekk loolu la ñoo séntu ci moom, nga isi loo xam ne amu fi woon, wala ki nga uutu ci nguuram lim fi bàyyi, nga mun a taxaw ba gis ne loolu egga na. Te ñaari yëpp def nañ ko. Nguuri APRC moo fi nekkoon, am projet yum tàmbale woon, mënuñ koo jekkali, mu tombe ak nguuram mu jekkali ko, ñu sant ko gërëm ko si loolu. Mu am projet yoo xam ne si nguuram la, moom mooy ki ko isi. Foog naa loolu lañ ñëw daje fii tey pour inaugurer ko. Nguur noonu la moo doxee, moom tam dina am yéene pour def lu bari pour réew mi, waaye ndax waxtu dina ko may mu def yëpp, Yàlla mooy ki xam. Waaye li mbégte la, kontaante, di wax ne tam réew mi moo ko moom, buñ ko jël yëpp def ko fi politique. Lépp lu baax li fi nekk, ñun ñëpp ñoo ko bokka. Xoolut ku nekk ban parti nga nekk wala ban xeet nga bokka, waaye réew mi suñu réew la, nañ jàppoo nekk benn, lépp lu njëriñ ñu puus ko mu dem.
Ñu gis nag, depuis bu ñu waxee ne dañoo inaugurate bridge bi wala ak road si ñu nekk Upper River Region, a lot of things has been said. Ñeneen ñi wax nañ ne lii nekk na loo xam ne Yaya Jammeh moo ko first def, project yi Yaya Jammeh la. So yow lan nga ñu mën a wax si loolu?
Waaw, loolu moo tax ma ne mbégte ak kontaante ngir li Yaya Jammeh doon liggéey bàyyi ko fi, moom su ko seetaanoon mu yaaxu du am njëriñ. Kon su ko jekkalee wareef la, nguur noonu la moo doxee. Amul kenn ku bugg a lépp def lépp nga am lépp, loolu amul ci àddina fii. Waxtu du la ko mun a may, loo munti liggéey rek mu am lu des. Kon moom su ko jekkalee dañ ko sant gërëm ko. Munoon naa ñëw bàyyi fa loolu mu def yëfi boppam, waaye ñëw na jekkali ko, mu isi moom tam li nga xam ne ci nguuram la toolu. Te am na lu bari tam loo xam ne diggee na ko ne dina ko def. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu àgga foofu ba mun koo def, parce que ñun suñ njëriñ la. Li moo def moom du boppam la ko defal. Ku nekk liggéey ci nga cee ut. Sa legacy mooy lan? Li nga liggéey mu rafet lool nga bàyyi ko fi, nit ñi di ko ndamoo, ñu seedeel la ne yow yaa ko fi def. Loolu la cee ut, waaye njëriñ bi ci ñun nit ñi la moo Moo delluwaat.
Gis nañ ne tam accident dañ dee faral di bari, su ñëwee wàllum road accidents. Yow yan advice nga jox drivers yi ñooy xam ne ñooñu ñooy daw si kaw tali?
Waaw, driver yi am nañ ci wàlla, foog ñu xelal leen rek lu Olof wàlla rek, daw ndànka dal ndànka, ñu bàyyi xel ci yoon bi, bañ a yaakamti torop. Waaye police itam gaay seen boppa gaay dañ am liggéey, police yi dañ am liggéey bu bari loo xam ne loolu lañ war a def, ngir doo bàyyi driver yi rek ci tali bi. Waaye li ci bari police yi checkpoint rek lañ dee teg ci yoon bi, waaye waroon nañoo am mobility ci moto ak li nga xam ne mooy rider, ñuy tasaaroo ci yoon yi, gis ne driver yi dinañ daw ndànka, surtout yenn place yoo xam ne dañ war di wàññi seen tànka. Loolu am na si solo. Edda driver benn mbir la, waaye suy gis police itam si yoon bi dina tax mu sàmm li nga xam ne loolu la war a def. Kon ci ñaari boor la, surtout trafic police yi.
Xam nañ ne elections yi ñu ngi ñëw, lan, what's going to be your final words or your advice to Gambians out there with regards to election violence?
Waaw, di wax ne parti bari na kaar, macha Allah. Élection yi fi ut réew la, ku nekk dafa gëm ne moom moo war a yor réew mi, defar ko, teg nit ñi ci yoon, fexe lu nit ñi di jooy mu fompal leen seen rongoñ. Loolu jarut ñiiroo ak ŋaayoo, jarut noonoo, jarut saaga ak ñàkk a teggin. Képp ku jiital réew rek di nga gis ne jàmm nga war a saxal, ngir jàmm si la lépp xëj. Kon nañ saxal jàmm, di ko wax, di ko dox. Te suñ bàkki réew, saa yu nekk ma wax ko, mooy suñ national anthem, dafa yor kàddu yu am solo, dañ ko war di ko fàttaliku, ñu dundee ko ba pare jëfee ko. Loolu dinañu boole li ñoo laaj ci réew mi ñu mun koo am. Ñu bañ a jël politique bi def ko noonoo, ngir jàmm si la lépp xëj. Te dañ gis ne surtout ci wàllu kaaraange tam war nañoo fexe ba dëgëral ko, waaye ci ñun la moo tàmbalee. Ñu bàyyi tuumalante, ñu bàyyi saaga, di ŋaañante, di sosal nit ki. Loolu yóbbul réew kanam. Ku nekk rek amal éene bu rafet, nga am xol bu set, naka ngay éene réew mi jàmm, ñu éene wante ko tam ñu ni neen daf ci am solo. Loolu laa bëgg a dénkaane.
Moo wo moo ye n je bii, ŋa bii m be kontaani le. Kaatu niŋ i ye siloo history loŋ nuŋ, i ye a bii maa je, i be a loŋ na ko fanaŋ fasoo bi jee le. As a driver, niŋ siloo faŋo ye a use nuŋ baake, ŋa taa jamaa ke jee, ŋa bataa jamaa soto jee, ŋa suula jamaa laa siloo kaŋ. So bii niŋ ŋa a je ka taa foroo to ka naa, a be taa ti waati ndiŋ ne la, wo mu Ala tentoo le ti. I te bataa soto la jee, i te tardé soto la jee. Woto mu kontaani baa le ti fo Gambia mansakundaa jayi ka i tentu, aniŋ President Adama Barrow muŋ be a ɲaatonkayaa kaŋ, aniŋ a la all stakeholders. Tooɲaa tooɲaa bii mu n na luŋ baa le ti, a be transport promote la le, a be road safety promote la le. We expect the free movement will be, you know, m be jamaa soto la jee le. Woto niŋ ŋa luŋ siifaa soto, ŋa a je ko wo mu n na luŋo le ti, moo la maŋ tu noo kooma. N na executive o bee naata jaŋ, niŋ n na Basse executive bee kafuta ka luŋo juura, ka a je ko luŋ baa le mu, bii mu n na luŋo le ti, because n ka bataa boto soto kunuŋ, n si a je ko, n si a fo 99.9% bee bota jee le bii.
Saayiŋ ite be muŋ ne soto la ka a fo Gambia la mansakundaa niŋ a naata ka ɲiŋ sila siifaa dadaa, moolu minnu ye a loŋ ko i be nafaa la, bari ŋa a loŋ ne ko a ke la driver dammaa ti, bari fo moolu minnu ye a loŋ ko itolu fanaŋ be seeriŋ
N be a fo la i ye a baraka baake, because this is not the first time. Last year, n naata nuŋ Lamin Koto Pasama sila yele dulaa le. Nuŋ siloo kaŋ i be a la foundation stone laa la, m bi jaŋ ne. A laata n ɲaa la le, bii i be a kuli la n ɲaa la le. Woto mu Ala tentu baa le ti, ŋa a je ko moo fanaŋ ye doolu award. Wo mu ɲaato taa ti transport kono. Because n meeta ka a fo ko, the country cannot develop without a better transportation. The transport cannot develop without no good roads and good bridge. So niŋ ŋa wo soto saayiŋ i be a je ko Gambia kam fara, Gambia fara fula ti le. Niŋ ŋa Senghor Bridge soto, ŋa Basse Bridge soto, ŋa Fatoto Bridge soto, what next? I think saayiŋ m be a je ko ka futa ɲoo ma sooneeyaa la le, i be a je ko taa naa sooneeyaa, international rek, n na economy be taa le, n na taa naa sooneeyaa la, n na jarakembeyaa promote la le. Woto kontaanita baake, m be a fo mansakundaa ye a baraka, aniŋ i la partners bee, ŋa ɲiŋ expect tolu, niŋ i be a ke kaŋ ne. Tooɲaa la ɲantoo lemu, bari niŋ moo be kuu kendoo ke kaŋ, a fo a ye a baraka, i ye a fo a ye a baraka, because a ɲanta doo maŋ ke, maŋ ke. So naata i ye a ke fo n si a tentu ŋa a je, ŋa a fo a ye ko, n kontaanita a la kuwo la baake, nduŋ m be jikiriŋ ɲiŋ ne la, nduŋ ɲiŋ ne ŋa a ke jee, nduŋ ŋa a je ko a be a ke kaŋ ne, wo mu Ala tentu baa le.
Saayiŋ ite be muŋ ne fo la driver le kaatu ko a be kummaayaa la baake. Niŋ i ye a jiibee, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, accident o la siyaa baake. Bari ŋa a je le, ɲiŋ siloo miŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow ye wo le dadaa, siloo ɲiŋ a baluuta le, anduŋ fanaŋ feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko siloo suulata a la, a be jee le. Saayiŋ ite be muŋ yaamari le dii la driver miŋ ye a loŋ ko
M be a fo la ɲiŋ siloo, niŋ i ye a remember the previous years, accident bi jee le bari a maŋ siyaa.
A munta ke motoolu tiɲaata, simoolu teyita, laamoolu katita. Bari puru moo faata jee, very rare puru i ye a moyi. Woto m maŋ expect ko ŋa sila kutoo soto, ŋa a je moolu ka faa jee. M maŋ wo expect. Nuŋ kabiriŋ n naata bii somandaa, n taata fo fatoo ka siloo jiibee. Ka a je a sulata muŋ na fo a bee soto baŋ. Nuŋ ŋa a je a bee bi jee le. All necessary measures a bee bi jee le. Muŋ keta, you know, road signs, zebra crossing, wide margin, et cetera. I bee bi jee le. Woto ŋa muŋ expect driver to ko, ka motoo bori naŋ according to Motor Traffic Act ye a fo, ko luwaa ye a fo ɲaameŋ. Because luwaa wo luwaa le bi jee. Moo wo moo road user siloo ye a fo ɲaameŋ boyi, niŋ ŋa wo ke rek, n faŋo be tanka la le. Bari m maŋ expect ko moto sila kendoo soto, n na ɲee ka tu jee waati waati, wo maŋ ke n na miiroo ti, wo maŋ ke mansakundaa la miiroo ti. Woto m bee ye a tara ko luwaa ye a fo ɲaameŋ, ŋa a ke wo ɲaama. Ŋa siloo ɲantoo buuɲaa, ŋa n na motoo up to standard, ŋa clear buuɲaa, ŋa a je ko n na bankoo bi taa noo ɲaato. Because niŋ motoo ye m bee faa, jumaa to ye saama, sila kesoo to jaŋ. Woto ŋa expect ko driver ye katoo daŋ ke baake, ka a je ko i ye siloo ɲantoo dii a la, i ye a buuɲaa. I ka 5 hours ka taa to 4 hours. So niŋ i ko 30 minutes or 1 hour, wo maŋ ke, ŋa a miira you achieve a lot. So muŋ ne kummaayaata wo loŋ ko, i ye a domaŋ domaŋ, ka siloo niŋ wo ke rek, m bee be tanka la, bankoo ye tanka, n na economy ye tanka, nte faŋo ye tanka. Ŋa a je ko driver be a ke la, inshallah, m be continue ka diyaamu. N na executive kono ka diyaamu i ye, m maŋ naa executive kono muŋ be Basse la, ɲaatonko muŋ keta Modou Tarawale la tiimoo bee, i ye welcome baake, i ye m buuɲaa, ŋa a je ko luŋ na luŋolu ti, inshallah, n kontaanita baake, feŋ m be duwaa la Ala ye ko, ŋa n siifaa jamaa tara. Niŋ wo keta i be a je Gambia faliŋ noo ɲaa la, inshallah. A baraka baake.
Ladies and gentlemen, members of the media, on behalf of the government and the people of the Gambia, I extend a very special and cordial welcome to our distinguished guests from the People's Republic of China. They have come to join us inaugurate and celebrate the completion of our Ring Road project. They are among true friends whose warmth is second to none on the African continent. On the 18th of December 2018, I presided over the foundation stone laying ceremony for the commencement of the Upper River Region Roads and Bridges project. Today, I feel greatly honored and elated to inaugurate the new URR roads and bridges. The occasion highlights the historic realization of a people's dream, and the project marks a huge national infrastructure development and a major milestone in the implementation process of the 2018-2021 National Development Plan. With the completion of the Basse Koina Road, the main trunk roads of our national highway are now successfully developed to standard. This main highway stretches from the West Coast to the Eastern region and runs along the entire north and south banks of the country. Ladies and gentlemen, our road network is the backbone of the country's transportation system. There is no doubt that this achievement will promote and facilitate the free movement of people, goods and services, not only within the country, but also in the sub-region. To say the least, the completion of the URR project implies improvement of living standards. It also signifies increased economic activities and wider access to social services such as health and education. In celebrating this enormous achievement, we must acknowledge the contribution that made the project a success. Notably, the Forum on China-Africa Cooperation, FOCAC, provided the People's Republic of China and the Gambia a vital platform for partnership and collaboration to deepen and strengthen understanding, friendship and cooperation between the two countries.
Gambia, our bilateral relations are based on the principles of sincerity, mutual gain, and good faith. Our trade links underline these relations. In 2020, the bilateral trade volume between our two countries reaches 570 million US dollars. Of this, the Gambia imported goods worth 540 million US dollars and exported goods worth 30 million US dollars. In all, exports to the PRC increased from 5.7% in 2019 to 11.6% in 2020. Besides trade expansion, during my presidency, the relations and cooperation between our two nations facilitated key development projects for the Gambia. The Gambia National Broadband Network Project and the Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Center, with a combined portfolio of 75 million US dollars, are sufficient examples. These projects exclude the technical assistance we receive in the agriculture and health sectors. Specific to the occasion, the government of the People's Republic of China financed this 80 million US dollar project. I must explain that this was a grant, and it covered four components, namely the Basse Fatoto Koina Road, the Basse Wuli Bridge and Link Road, the Fatoto Bridge and Link Road, the Chamoi Bridge and the Suduwol Bridge. Distinguished ladies and gentlemen, I am proud to observe that the new roads and bridges are of international Grade 2 highway standard. To prevent road accidents, the design is based on a speed limit of 60 kilometers per hour in rural settings and 40 kilometers per hour in urban settings. The project also took relevant structural and demographic factors into consideration. They include service lines for utilities and communication, houses, farmlands, and the environment in general. To the credit of the project team, the implementation phase is
Ribbon cutting was done at the main bridge connecting the Woollis in north and Basse on the south of the river. Then the President, His Excellency Adama Barrow, made an official announcement of the bridge, named Samba Juma Bridge, a tribute to a tremendous boatman who for many years helped the people of the region to cross the river. Isatou Colley, GTTV.
To name this bridge after a very famous man. He was a canoe man here called Samba Juma. He was poor, but he was generous. He was very social. He was helping the vulnerable people. He was helping people who don't afford to pay to cross, especially students. I myself, he did that favor for me. This is around 1976, 75. Everybody who was in Basse knows that man. He spent all his life here, but he was a great man. It's not that the people, the position, or the people who are rich are the greatest people. The greatest people are the most generous people. The people, despite they are poor, but they share whatever they have. That was the man who was Samba Juma. I didn't forget about Samba Juma. So I said, this is a very important crossing point, and that's where he was trading. That's where he was supporting his family. That's where he spent all his life. All the support that he was doing for the people is where he was doing it. So we said, definitely, to recognize him and remember him, we said we will name this bridge after Samba Juma. I know the people who live around this area, especially the people who are in the 70s, will all remember Samba Juma, and they will definitely support the name Samba Juma. This bridge, Samba Juma Bridge. So that is the announcement. But we thank everybody. When I was making my statement, I forgot to thank my cabinet, especially the Minister of Works and his team. If I say his team, his technicians, the road authority, and everybody. My Secretary General, permanent secretaries, the entire government, and the Gambian people. There was enormous support for these projects. And we started it, and we have finished the project. We are now launching it. We are celebrating. Let's continue to celebrate till the end of the day. The end, throughout the night. So we thank everybody.
The most contributor is the president.
And also, especially the ambassadors, the two ambassadors, the former ambassador and the current ambassador, and his team, and the Chinese government, the entire Chinese government, the entire Chinese leadership, especially my counterpart, Xi Jinping. He have supported us and he continued to support us. So definitely, this is a symbol of relationship between the Gambia and China. And I think this is the beginning. We will continue to enjoy this relationship. We work together, a win-win situation, a win-win situation for these two countries, China and the Gambia. Long live the relationship between Gambia and China. So thank you very much, everybody. We thank the Chinese government and the ambassadors and everybody who is representing China here today. Thank you.
Thank you, Your Excellency.
Penmore Physiotherapy and Rehabilitation Clinic is the first of its kind in the Gambia. We have inpatient service and outpatient services. Penmore admits patients and they have intensive rehabilitations. That means treatment three times a day for 5 days, from Mondays to Friday, and on Fridays they go to their families to spend time with them to have family. Our patients come on regular appointments, probably twice or three times in a week for treatment. We treat patients with arthritis, with back pain, stroke patients, fractures or after fracture operation, paralysis of all types, and we do treat both young and old patients. Penmore Physiotherapy gives quality physiotherapy treatments to Gambians because we are qualified physios from different parts of the world.
If you Want to receive monies from UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world? Supersonics Money Transfer has got you covered. With the largest payout network in the Gambia, you can now receive your monies anywhere you are, from Kartong to Koina, with less hassle. Yes! You can receive monies from your family and friends in UK, Europe, USA, Canada, Switzerland, and the rest of the world with our safe, secure, fast, and convenient service that offers you the largest selection of payout locations in the Gambia. Supersonics Money Transfer. We are currently in 34 African countries and counting, giving you quality money remittance services.
Good news, good news, good news. Docteur yi ñu ne
moo ñuy aare, waaw.
Ñu am 12 years ak li ci tegu, mu ne ñoo dem jël péngu coronavirus.
Ko caaxaane, du ay caaxaan.
Kon génn leen ngeen dem jël péngu coronavirus.